Salaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, surtout à propos ñi nga xam ne ñooy suivre suñu site internet bi di TTS TV. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen bëgg a présenter benn émission bi spéciale bu am solo boo xam ne mu ngi dox jëm ci safar gi, di wax na ko ñëpp.
Liggéey bi dinañ ci ànd ak ki nga xam ne mooy jëwriñ Mouhamadou Sy, di ko ràññee loolu ci liggéey bi. Waaw, man li muy def yoon loolu te di waxtaankat bu mag, di communicateur bu mag ci liggéey bi. Moom dinañu indi li nga xam ne mooy tukkib sëriñ bi, fépp foo xam ne sëriñ bi jaar na ko ci ay tukki. Waaw, li ci rawati mooy tukkib Mauritanie bi, dina ci indi lu baree bari lu yaatu, ndaxte bari na ñoo xam ne dañ koy laaj di ko bàyyi xel bu baax a baax. Di wax ni mbooloo mi lii nii dina ñëw ci kanam, incha Allah rabbi. Ñu leen di wax à bientôt, na ko ñëpp bàyyi xel. Ki ci topp mooy imaam oustaz Serigne Mbaye Dia, di borom xam-xam loolu bu xarañ moom itam ci liggéey bi, bu mën loolu li muy def te it iñaanu ci. Bari na ñoo xam ni lu ñu xam ci sëriñ bi moo ko def ci ñoom fii ci réew mi. Waa di Serigne Mbaye Dia moom dina indi li nga xam ne mooy téere sëriñ bi. Waa lépp loo xam ne sëriñ bi bind na ko ci tukki bi, après tukki bi, lépp dinañu ko indil incha Allahu rabbi. Ñu daal di koy bàyyi xel, dinañu ci décoteel benn benn, pièce par pièce, incha Allahu rabbi. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf. Ci des mooy Serigne Mbaye Thiam, di kenn ku ràññee loolu ci liggéeyal sëriñ bi, di ndaw lu mën loolu li muy def, xarañ ci te it amu ci kenn xaar ma yàlla. Liggéeyal sëriñ bi rek doy ko ci lu ne. Moom dinañ xam ni moom dinañu indi li nga xam ni mooy biographique sëriñ bi. Waaw, biographie sëriñ bi ñu ci bari am naa ñoo xam ni dañ koy laaj fu ñu toll. Kon képp koo xam ni yaa ngi ko doon laaj, boo gisee suñu publicité bi na nga ko bàyyi xel te xam ne Imam Mbaye Thiam di Serigne Mbaye Thiam di kenn ci liggéey bi dina ko indi ci ni mu waree. Dinañu ko décoter pièce par pièce, incha Allahu rabbi. Na ko ñëpp daal di bàyyi xel. Dinañu ko indil ci ni nga xam ne moom la ko nit ñi bëggee, muy jàngat goo xam ni dina ko indee ci waa kër sëriñ bi ak i way juru sëriñ bi ak lépp loo xam ni sëriñ bi jaaroon na ko ci ay mbokkam. Saabu liggéey bi jeexee nag, soo ñu contacté ci suñu numéro yi di nga ñu jot. Boo ñu bëggee jot, da ngay def 76 363 65 54, 76 363 65 54, wala nga def 76 579 55 63, 76 579 55 63, wala nga def 78 172 50 14, 78 172 50 14. Jërë ngeen jëf.